Yeeg xarit yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak seen kóolute ci rajo bi di Adisor FM. Dal leen ak jàmm ci suñu xibaaru guddi gi. Tambacounda, tabaski atum ren, région bi mi ngi xaarandi lu toll ci 365 000 xar, bu ñu sukkandikoo ci kàdduy gouverneur bi di Guédj Diouf. Génnub àdduna Pape François altine bi ñu génn, yemook 21 ci weeru avril atum ren, évêque diocèse bu Tambacounda Paul Abel Mamba daat na ci yëkkati ay kaddu. Service régional du commerce bu Tambacounda daat na génne bataaxal àjjuma bi ñu génn, ñuy xamal ni que ceeb bi daat nañu koy wàññi, riz brisé ordinaire bi ci département yi du Tambacounda ak Koumpentoum, saaku 50 kilogramme bi nag ñu ngi koy jaayee 16 650 ci grossiste yi, ci demi grossiste yi nag ñoom ñu ngi koy jaayee 16 850. Yaatalu xibaar yi di ngeen teewlu kàddu yi Madi Danfaxa, chef de service du commerce bu Tambacounda. Mbokki, yaatal gi léegi lay doon. Jërë ngeen jëf. Li waral tam tabaski 2025 ci wàllum xar fi ci région bu Tambacounda, ñi ngi xaarandi 365 000 xar fi ci région bu Tambacounda, bu ñu sukkandikoo ci kàdduy gouverneur Guédj Diouf. Kàddu yooyu nag mi ngi ko yëkkati woon ci ab comité régional de développement mi ñu amaloon fii ci diwaan bu Tambacounda. Atum ren nag lu toll ci 180 000 xar moom la ñuy xaarandi mu bàyyeekoo ca ñu daal di koy importé. Ñu teewlu kàdduy Guédj Diouf. Moom ci ay kàddoom ba léegi mi ngi wax ni éleveurs yi dañuy respecté dogal yi nga xamante ne moom la ñu daal di jël, tey sàkkuy tamit communauté yi ñu lëkkaloo ak force de défense et de sécurité ngir ñu mën a xeex sàccum njur mi. Ñu teew.
Jàpp nañu ne comme suñu tabaski daaw jur yi bari woon nañ, mais ren dañ ko bëgg a yokkaat, marché bi gën a bari ay jur, ba bëgg nañu am 365 000 moutons. Jàpp nañu loolu buñ ko amee, ku nekk dina mën a am xar boo tabaski. Ci loolu nag jàpp nañu ne 365 000 yooyu war na mën a am 180 000 moutons yu jóge ci dëkk yu ñu wër ñëw dolleesiku ci li nga xamante ne moom la ñu producteurs yi, éleveurs yi di yar. Ñu gis ne nag boobu aussi ñaxaat nañu, sasaat nañu suñu éleveurs yi ak suñu producteurs yi ñu joxe le ëpp lu ñuy jéegaan. Loolu dañu bëgg rek bu ñu doxee noonu dinañu yegg fa nga xamante ne xar yi ñuy tabaskee fii Sénégal lañ leen di yare. Loolu mooy li nguur gi bëgg, te incha Allah mën nañ fa yegg soobee Yàlla. Bu ñu bëggee am loolu yëpp, tabaski bi préparation yëpp, dañuy defar benn plan d'action ba nga xamante ne bi ci jëkk mooy war nañu def ay CDD ak ay CLD comme ñu defee CRD. Préfet yi ak sous préfet yi wàcc ci gox goxaan yi, waxtaan ak éleveurs yi nekk foofu ak opérateurs yi nekk foofu yëpp, pour que ku nekk xam fi nga war a mën a taxawee pour que ñu am tabaski bu mucc ay. Li ci tegu mooy sécurisation bi, sécurité, parce que lii yëpp mënuñ ko def bu fekkee sécurité amul, ndax bu sécurité amulee, éleveur bi du nekk ci jàmm, xar bi ci boppam sax du nekk ci jàmm. Donc moo tax force de défense et de sécurité yi sas nañu leen ñu jël disposition yëpp pour que véritablement ñu mën a am tabaski bu mucc ay.
Génnub àdduna Pape François ci communauté chrétienne bi fii ci diwaan bu Tambacounda, évêque diocèse bu Tambacounda daat na yëkkati ay kaddu, xam ne ay ñaan daat nañu koy door keroog ca altine ba ma wi fi pape bi bàyyeekoo, jëmale ko bésub dimanche. Loolu di ay kaddu yi Paul avec ma Pope Paul Abel Mamba, évêque diocèse bu Tambacounda. Mi ngi xam ne tamit dinañ amal ab messe ci samedi bi ci bésu obsèques yi. Lu neel nag tànneefu pape bi nga xamante ne moo nar a wuutu ki fi bàyyeekoo, mi ngi daal di def ay ñaan tey sàkku ki nga xamante ne moom lañ fi nar a teg yéen bi daal di oyof lool ci boppam. Ñu teewlu kàddu yi.
Voilà, depuis qu'on a appris l'annonce.
Waaw, ginnaaw bi ñu déggee génnub àdduna pape bi ba léegi, dañoo daal di waxtaan, joxe ndigal, wax ak paroisse yépp ngir ñu daal di tàmbalee def ay ñaan jagleel ko kilifa gu tedd bi nga xamante ne moo fi bàyyeekoo. Li ko dalee altine bi mu génnee àdduna, ñu daal di koy door dimanche bi di ñëw, def ay ñaan jagleel ko pape bi, waaye tamit ki nga xamante ne moo ko fi nar a wut. Ci loolu sax daat nañuy xamal ni que samedi bi di ñëw la ñuy amal.
Amal obsèques yi, dinañ daal di célébrer benn messe ci cathédrale bi, ànd ceek communauté yi bu 9h jotee, ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy amal ñaan yi foofu ca Rome. Yaakaaruma ni am na ab favori ci tànneef yi nga xamante ne moom moo war a toog wuutu pape bi. Cardinaux yi nga xamante ne ñoom ñoo doon liggéey ak pape bi dinañ tànn ki nga xamante ne moom moo gën a yelloo ngir jiite liggéey bi nga xamante ne moom lañ ko nar a dénk, accomplir mission yi nga xamante ne moom la église bi di doxee. Naam, ni jamono bi di doxee tax na ba ñu war di bàyyi xel bu baax ci njiit yi ñuy fal, waaye évangile bi ni muy doxee bokkut ak ni monde moderne bi di xalaatee. Tànneef bi ci borom bi lay bàyyeekoo, mu yemoo ak gëm-gëm ak bëgg-bëgg njiit yi nga xamante ne ñoom la ñu teg ngir ñu war a def tànn. Kon nag ñi ngi ñaan ki ñuy tànn mu doon ki nga xamante ne dina mën a motal liggéey bi ni ko Jésus santaane. Bu ñu xoolee ñi fi bàyyeekoo yépp, kenn ku ci ne ak doxalinam la ak stylam. Pape Jean Paul II ak stylam, Pape Benoît XVI ak na mu doon doxee, Pape François naka noonu tamit ba mu ñëwee am na stylam bi mu doon doxee. Kenn ku ci nekk ak doxalinam, ba li nga xamante ne lañ la dénk yomboon na ci yow nga daal di koy doxal ci ni ko diine santaane ak ni ko borom bi bëggee. Kon nag am nañu yaakaar bu baax, ndax Yàlla mooy tànn, moom mooy joxe kàttan ki nga xamante ne la ñu tànn mu daal di attan mission bi. Te ñu ngi ñaan Yàlla mu jox ñu ab évêque lu mu mënti doon ci xeet, mu ñuul mbaa bu xees, ku mu mënti doon. Ñu ngi ñaan Yàlla mu attan yen bi nga xamante ne moom lañu ko yen.
Choisi par Dieu.
Ñu wéyandi xibaar yi ba tey, département yi di Tambacounda ak Koumpentoum, njëgu ceeb mi nag daat nañu koy fixé. Ceebu brisé ordinaire bi nag, saaku 50 kilogramme bi daat nañu koy fixé ci 16 650 ci commerçant grossiste yi ak 16 850 ci demi grossiste yi. Kàddu yooyu nag, ki ko xamle di commissaire aux enquêtes économiques, nekk chef de service régional commerce bu Tambacounda, Madi Danfaxa. Kàddu yooyu tamit mi ngi xamle ni kilogramme mu ceeb bi jamono bi bàyyeekoo na ci 425, ñu di ko jaayee 365 francs. Ci wàññeeku bi nag, lu toll ci 60 francs lañ ci daal di wàññi. Ñu teewlu kàddu yi Madi Danfaxa.
Dañu organiser woon Dakar li ñuy wax Conseil national de la consommation bi nga xamante ne ba mu amee, gouvernement bi dafa jéemal wàññi prix ceeb bi, muy ceeb bi ñuy wax ceeb indien, pakistanais, vietnamien, thaïlandais ak biy jógee Birmanie. Donc tey daal ndaje bi, c'est pour que ñu wàññi njëgu ceeb boobu. Loolu nag li tax ñu def ko mooy que ne gouvernement bi dafa def ay jéego yu bëree bëri pour que prix yi yéwén ci askan wi. Ba tax na li jëm ci ceeb bi, ba ñu waxtaanee ak acteurs yi, dañu jàpp ni prix grossiste bi fu fii ci région de Tamba, grossiste bi waratul jaay saaku ceeb 50 kilos lu ëpp 16 650 francs. Demi grossiste bi moom, prix plafond bi mu ngi ci 16 850 francs. Boo demee ci prix au détail, kilogramme bi ci 365 francs lañ ko tënk. Donc fii li ngay seetlu mooy que ne am na baisse bu 60 francs, parce que conseil régional bi passé ñu ngi ko fixé woon ci 400 donc 25 francs le kilogramme.
Madi Danfaxa di wéyandi ay kàddoom ba tey, tey xam ne ci recrutement wu 1000 volontaires yi ñu tànnoon fi ci réew bu Sénégal, région bu Tambacounda daat na ci am 40. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom la ñu fas yéene dénk lépp luy contrôle njëg yi, daat nañ leen affecté nag ci ñeenti département yi nekk ci région bu Tambacounda ngir gën a yombal liggéeyu vérification bi, waaye tamit ñu bàyyeendi xel bu baax ci dogal yi nga xamante ni moom la ñu jël. Ñu teewlu kàddu yi.
Contrôle bi, effectivement, dañuy def li ñuy wax ay brigades spécialement pour vérifier est-ce que prix yi ñu jëmal ñu ngi koy appliquer ci terrain bi. Ni ñuy def nag moom mooy dinañ jël ay fan yoo xamante ne contrôle bi ci loolu rek rek lañ koy appesantiru, lañ koy maanaam jëmmal. Beneen bi si topp moom mooy dinañu mettre en place benn numéro vert muy le 880 77 70. Ci gis nga sa koñ wala nga dégg ne commerçant bi mu ngi jaayee prix bu ëpp loolu, boo ci wootee doo fay. Boobaa dinañu informer pour ñu def liggéey bi si war. Bu dee am na sanction yu ñu war a def, ñu def. Leneen lu am solo moom mooy dañoo impliqué bàjjenu gox yi, impliqué chef de quartier yi, bëgg nañu impliqué aussi imam yi pour que ñu jàppale ñu ci maanaam fësal prix yi ñu jëmmal. Waaw, état bi recruter na 1000 volontaires. Ci 1000 volontaires yooyu, région de Tambacounda am na ci 40. Waxtu bu daje gëstu la, parce que 40 volontaires yi fii ñu ñëwee nii ak conseil bi ñu def nii, dinañ mën a jàppale bu baax ci contrôle bi. Donc ñoom aussi ñu ngi ci département yëpp, dinañ ñu mën a wax est-ce que véritablement ci département yooyu prix ñu ngi koy appliquer bu baax.
Mbokk yi, lii moo gënoon fës ci suñu jotaayu xibaar. Ni tuut ma bamtuwaatal leen ponk yi.
Tabaski atum ren, région bu Tambacounda mi ngi xaarandi lu toll ci 365 000 xar, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi gouverneur région bu Tambacounda Géej Diouf ci ab CRD bu ñu amaloon fii ci diwaan bu Tambacounda. Génnub àdduna Pape François altine bi yemook 21 ci weeru avril atum ren, évêque diocèse bu Tambacounda Paul Abel Mamba daat na yëkkati ay kàddu jëmale ko ci service régional du commerce bu Tambacounda yi tamit daat nay génnee ab bataaxal xamle ni que daat nañuy wàññi njëgu ceeb bi fi mu toll ni nag ci département yi di Tambacounda ak Koumpentoum. Saagu 50 kilogramme bi nag mi ngi jar 16 650 ci grossiste yi, di jar 16 850 ci demi grossiste yi. Mbokk yi, lii moo tënkoon xibaar yi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Woy leen di ànd ak suñuy programme. Dig daje ba beneen, incha Allah.